Merci beaucoup de votre fidélité. Nous sommes ravis de vous retrouver encore une fois sur le plateau de Baol Times. Aujourd'hui, nous recevons monsieur Babacar Tine. Moom la ñuy dalal tey. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, di nuyu, di leen nuyu, di nuyu aussi Diourbel ak à travers ñuy suivre seen plateau yi. Maa ngi nuyu ñëpp, merci beaucoup.
Voilà Babacar, balaa ñuy sori ci waxtaan bi rek, nga leeral askan bi yow fan nga bokk.
Waaw, loolu moom j'espère que question bu ma doon xaar la quoi, parce que bari na ñu ma koy laaj à travers ci commentaire yi, à travers peut-être sama numéro di ma woo wala keneen ak keneen di ma interpellé, di ma laaj ci yooyu noonu quoi. Y a pas mal de gens yu may demandé man fan la far, mais juste que man fi ma far fenn la, muy Diourbel, Sénégal laa far. Am na nag ñu naan kii ci côté Macky lay ëpp lu muy rangé wu, dafa contre peut-être opposition bi et tout, mais yaakaar naa ne man ku ma yàgg a gis, yàgg gis samay publication, yàgg xam ne di nga xam ne carrément man développement moo ma ñor, te aussi askan wi moo ma ñor, Sénégal moo ma ñor, plus particulièrement Diourbel bu Diourbel moo ma ñor quoi. Li fépp foo xamante ni mën naa ne mën naa fa dugg pour développement Diourbel wala Sénégal, man foofu laa far quoi. Amoo fu may far ak fii wala faa quoi. Loolu moom bëgg naa ko leeral gars yi quoi.
Babacar, est-ce que loolu du xaw a lëndëm ci xelu gars yi? Maanaam yow, est-ce que mënoo rek leeral ne ci mouvance présidentielle nga bokk, ci opposition, wala vous êtes neutre?
Waaw, pour l'instant mën naa ne je suis neutre quoi, parce que mënuma ne ci Macky Sall laa bokk, bokkuma ci Macky Sall un, mais aussi bokkuma ci Yewwi Askan Wi, parce que j'ai mes raisons. Ñu ma koy laaj ñëpp, à chaque fois bu ñu ma interpellé, damay wax ne leen lii ak lii ak lii, parce que bon, mënuma tey jii nii ne damay xeex kenn pour jëlee ko fi, te kama fay teg lenn mën naa ne teg tànnewu ko quoi. Te man coalition lenn moo tax gëmuma ko, parce que buñ gañee séddoo day am quoi. Coalition séddoo bi moom lay xalaat ci ginnaaw, moo tax gëmuma ko. Mais bu fekkoon gis naa loo xamante ni c'est palpable, wala gis naa loo xamante ni mën naa ne convaincre na ma, mën naa ne far naa fi wala far naa fa. Mais pour l'instant daal moom na ñëpp jàpp ne carrément man Diourbel laa far, en plus Sénégal laa far quoi. Loolu moom bëgg naa ñëpp
Kon pour lu gën a leer, Babacar Tine activiste la.
Activiste la waaw, mais tey jii nii activiste bi moo tax mënuloo koo wax, parce que dañ ko détourné maanaam de son sens quoi. Parce que activiste bu njëkk ba, soo ko déggee, da ngay gis koo xamante ni pratiquement dafa partiel. Da ngay gis, da ngay dégg nit koo xamante ni maanaam dafa dëggu, nit koo xamante ni farut fii, farut fa. Mais léegi boo gisee activiste sénégalais yi carrément ni ñuy doxalee, di am nu ñuy àndal, di am nu ñuy xeexee, à chaque fois dañuy gis dëgg teg seen tànk et tout. Moo tax maanaam man bëgguma tey jii nii ñu attribuer ma rôle boobu noonu ba pare tey jii ba pare ñu may xoolee bëtu activiste ñuy xoolee Sénégal quoi. Moo tax instant bi le mot activiste moom dama koy stand by, mais li ma ñor daal mooy Diourbel, li ma ñor mooy Sénégal quoi.
Babacar, ñu gis ne sa papa nekk monsieur Sogui Tine, nekk chef de cabinet bu ministre Dame Diop bu Benno Bokk Yaakaar bu APR. Yow nee nga bokkoo ci mouvance présidentielle bi. Lan nga reproché exactement coalition bi nga xamante ne nii moo di Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, man xam nga tey jii nii politique nationale moom mënuma ci wax pratiquement lu bari quoi. Tey jii sama papa far Benno Bokk Yaakaar wala mu far APR, c'est pas une raison que man dama war a far foofu noonu quoi. Parce que ku nekk ci li nga gis ba topp leen di mën naa ne yow la, yow la. Parce que man soo gisee ma ànd ak Dame Diop, lenn moo tax ma ànd ak moom. Peut-être dama assisté un jour.
Ah, ci Dame da nga ànd ak Dame Diop.
Dame Diop l'a prôné pour mu nekk maire de la région de Diourbel. Moom la àndaloon, mais peut-être nag ñoom loolu la ñu gis, moo tax ñu ne carrément man peut-être APR laa bokk wala Benno Bokk Yaakaar, alors que ñun Diourbel dañu war a xam lenn moo ñu war a mën a ñor ñun Diourbel, développement Diourbel. Te Diourbel du président moo ñu koy defaral. Doomu dëkk bi ku fi juddoo, dañuy xool ki nga xamante ni mën naa ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, ñu teg ko fa. Te man Dame Diop ay conviction laa ànd ak moom. Un jour dama toog, mu ñëwoon ci benn kër kilifa, ma fekk ko mu toog, mu expliqué lii ci gémmiñam, mu ne carrément man Diourbel soo gisee tax ma bëgg a nekk maire dara, parce que jiite naa direction, jiite dem, yor naa ONG, yor naa Dem Dikk, nekk naa ministre, te poste yooyu mën naa ne ñoo gën a kii maire quoi. Léegi mu ne moom boo gisee tax mu bëgg a nekk maire, lenn la bëggut comme ñi fi jaar nekkoon ministre defuñu fi dara. Moom day bañ jaar fi ba jàll, ñu koy xoolee bëtu ministre parti def fi dara. Mu ne loolu moo tax mu bëgg a nekk maire. Ma dégg wax boobu noonu ak ni mu ko waxee, parce que nit tamit buy wax dëgg, mën naa ne di nga ko gis ci kàllaamam, di nga ko gis ci kanamam. Ma gis ne kii li muy wax lu nekk la dëgg la ci moom, ma taxaw pour jàppale ko. Mais activiste, c'est pas une question que da nga war a xeex képp koo am dafa nekk gouvernement, dafa nekk ci gouvernement bi. Jusque yow da nga war a xool li nga xamante ni pratiquement dëppoo na ak li ngay xeex, dëppoo na ak li nga xam ne moom ngay combattre quoi, muy dëgg ak développement et tout. Mën naa ne ci loolu nga war a mën a dox quoi. Te loolu laa gis moom, moo taxoon ma ànd ak moom. Mais élection locale yi jàll na, instant bi àndatuma ak moom, loolu la rek.
Actuellement koo àndal?
Actuellement ànduma ak kenn. Maa ngi sama yoon, maa ngi xeex lépp loo xamante ni daal gëm naa ne su ma ci dugalee sama loxo Diourbel jëm ci kanam, maa ngi ci loolu noonu quoi.
Comme lan exactement ngay xeex? Ndaxte bu ñu seetloo jamono yi nii, ni ñu gisee activistes yi taxawee, maanaam ñoom dañuy dal ci kaw mouvance présidentielle bi. Yow nee nga bien que activiste nga, mais c'est pas une raison pour que yow ngay dal ci kaw mouvance présidentielle bi. Donc yow exactement lan ngay xeex pour Diourbel?
Mais man su ma gisee loo xamante ni jar na ma dal ci seen kaw, man damay dal seen kaw, parce que ku xool sama publication xam ne dama yàgg naa dal seen kaw. Mais ñii di dal seen kaw, dama gis ne carrément ñoom ak ñii dal seen kaw ñoo yem. Moo tax instant bi ma maandu ci, mënatuma ci wax, parce que da ngay gis activiste boo xamante ni day taxaw xeex ne peuple bi lay xeexal ba mu neex ko, mu ñëw ne dafa bëgg a doon député, xeexal xeexal dëkk bi ba mu neex ko, mu ñëw ne dafa rangé wu ci benn leader. Te yooyu su ma ko gisee, man en tant que jeune, pratiquement daf may métti quoi, parce que dama jàpp ne maanaam ñun ñu neutre, xool ki nga xamante ni maanaam moo gën ci ñun, wala ki nga xamante ni mooy prôné pour développement, ñu ànd ak moom, moo gën que ñuy topp ay mouvance présidentielle, parce que mouvance présidentielle nekku na à chaque fois dañuy war topp dal seen kaw. Mais bu fekkee gis nga loo xamante ni jar na nga souligner ko wala nga dénoncer ko, mais def ko. Mais c'est pas à chaque fois da ngay xool di leen teg bët, wala à chaque fois ngay jéem a xool seen sikk wala nangam sangam. Man dama jàpp ne dañu war a xool li nga xamante ni mën naa ne ñoom ñi ngi koy def ci lu baax, ñu wax ko. Bu fekkee loo xamante ni lu bon la, ñu dénoncer ko, mais pas à chaque fois rek dañu war dal seen kaw quoi. Activiste nekkul à chaque fois da ngay ñëw dal si kaw kenn, nekkul loolu. Mais da nga war a prôner pour développement, war a prôner pour vérité, wala prôner pour dëgg ak leneen ak leneen quoi. Man loolu laa gisee comme activiste quoi, mais pas pour à chaque fois da nga war a ñëw dal si kaw kenn quoi. Loolu man jàppee ma loolu activiste.
Babacar, naka nga gisee taxawaayu jeunesse bi ak politique, la jeunesse et la politique en général, ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu moom li ma ko gisee mooy jeunesse bi instant bi nii topp nañ politique bi ba nga xamante ni mën naa ne amatuñ yenn ambition yi. Parce que ñun jeune, li ñu war a mën a gën a ñor mooy ku ci nekk ci li ngay yëngu, moo xam nga yor métier, moo xam ngay jàng, moo xam nga nekk entrepreneur, nga gëm loolu te war a mën a gëm te bañ a war a mën a gëm comme ça politique, comme politicien bi ni ñu koy defee. Maanaam man dama gis maanaam ci jeunesse bi léegi ku ci nekk jàpp ne man waratu mën a tekki ci leen lu ci politique, wala ku ci nekk jàpp ne carrément tekki ci politique moo gën a yomb ko tekki sama jàng wala tekki ci liggéey may def. Ba tax na loolu maanaam ñun daf ñu tayal loo day tax maanaam te tamit en plus bu fekkee da nga topp politique ni ko gars yi defee nii, nit ku la si jël wala nit ku la si jox poste, en général moo lay wax fi nga xamante ni foofu ngay xool. Nit ki nga xamante ni moo la jël wala nit ki nga xamante ni moo la intégré soit ci li muy def, à chaque fois moo lay woon fi nga xamante ni foofu ngay xool, moo lay wax li ngay def, fu mu ne waaw la, foofu nga naan waaw la. Te yaakaar naa ne nit ki, wax dëgg fa Yàlla, war nga mën a am benn conscience tranquille boo xamante ni boo tëddee di nga xam ne yow kat journée bi li nga fi def lépp sa coobare bopp moo tax nga def ko, mais pas topp nit bu tàccoo nga tàccu, bu ne bu yuuxoo nga yuuxu, bu ne du déet nga ne déet. Xooloo la moo tax, xooloo la moo tax tey jii nii yow tey jii nii nga ànd ak kooku noonu, soit tegoo ko ci conviction, tegoo ko ci leen, juste que lan la pour jël na ma pour leen ak leneen. May woo jeunesse bi ku ci nekk bu fekkee da ngay jàng, maanaam nga teg, parce que ñun mën naa ne mooy avenir bi. Ñun bu ñu xeexee maanaam pour développement, wala ñu xeex pour sécurité, wala xeex pour leneen, defaluñ ko suñ ay parents, suñ bopp lañ ko defal, parce que mën naa ne ñun ñooy avenir bi. Parce que tey jii nii boo xeexee développement, développement am feek 10 ans wala feek 20 ans, loolu yaa ci jëriñu, wala tamit tey sa doom wala sa famille ñoo ci jëriñu. Mais yaakaaruma ne wax dëgg fa Yàlla war nañ mën a topp mouvance politique bii nii wala poste politique yi ba tax ñu bàyyi suñu ambition wala bàyyi suñuy jàng, jàpp ne maanaam ku duggul ci politique rek waroo mën a tekki. Man damay woo jeunesse bi ñu ñëw ci développement, woo jeunesse bi ñu ñëw ci créativité, woo jeunesse bi ñu ñëw ci ay projet, ay yeneen ak yeneen, jéem a teg loo xamante ni maanaam c'est concret quoi, mais bàyyi wax bi, bàyyi Facebook bi kese, bàyyi xeex ba yooyu noonu, te maanaam teg ay actes yoo xamante, parce que développement c'est des actions quoi. Nekkul loo xamante ni dafa basé ci ay parole wala ay wax ak wala ay bind. Mun nañ ñëw teg ay action, jàppale Diourbel, jàppale Sénégal, moo gën topp ci yenn yi nga xamante ni maanaam c'est des détails quoi.
Suñu dernière question, la jeunesse et l'activisme, selon vous, quel devrait être le vrai rôle de l'activiste?
Waaw, xam nga.
Taxawaayu activiste ci diwaan bi, bien que dañuy gis lu ci ëpp, la plupart du temps, activistes yi saaga ak tenir yenn kàddu yoo xamante ne nii rafetul, noonu la leen di gisee ñi ci ëpp. Ban jàngat nga am ci loolu ak lan mooy rôle activiste selon vous?
Waaw, man rôle activiste, li ma ko jàppee, mën naa ne mën naa ko jox d'un côté rôle comme ça d'un vrai politicien wala d'un politicien idéal, parce que maanaam politicien dafa am ak politicien politicienne. Parce que tey jii bu fekkee da nga jël comme politicien idéal bi, ni mu war a mën a doxee, maanaam dafa war a mën a gérer, dafa war a mën a sécuriser, dafa war a mën a participer ci lépp loo xamante ni day jëmal goxam kanam. Jàpp naa ne nekk politicien ak nekk activiste sorewuñ. Mais tey jii nii bu fekkee da nga bëgg a jox activiste bi benn rôle, man jàpp naa ne mooy ki nga xamante ni pratiquement buñ dénkee nit benn structure wala ñu dénk nit Dara jàpp naa ne kooku war na mën a taxaw veiller ci liñ kooku noonu, ci liñ ko dénk, mu taxaw veiller ci ba xam ndax ni mu koy doxalee jaar nañ wala jaar yoon. War na mën a taxaw tamit jàppale population ba xam ndax li nga xamante ni yitte woon na ko, muy que ça soit muy électricité, que ça soit muy dund bi, que ça soit muy emploi, que ça soit muy leneen ak leneen loo xamante ni day participer ci li nga xamante ni mooy jëmal kanam am réewam. Jàpp naa ne activiste bi ci loolu lañ ko war a mën a xaar, ci loolu lañ ko war a mën a gis, mais pas ay saaga ak ay xeex wala ay sànni wala nangam sangam. Man vraiment tey jii nii su ma doon woo jeunes yi, ci loolu laa leen di woo, mais pas du ma leen woo ci xeex mbaa ma leen di woo ci sànni waa ma leen di woo ci saaga. Ci développement daal laa leen di woo quoi.
Mi ngi noonu, nous recevions ki nga xam ne moo nekk monsieur Babacar Tine, nekk activiste fii nga xam ne moo di diwaanu Diourbel. Merci encore de votre fidélité, big up.